Waaw, salaamaaleykum, maa ngi siyaar bu baax, di nuyu, di kontaan bu baax baax ci auditeurs yi nga xam ne ñoo safoo chaîne bi di MIG TV, émission Ëttu Tooxiduna. Cas bi tey dafa jëm, dafa bari, maa ngi ko fekk samay message yu bari, jigéen ñi di ma wax ne ma waxal ci hôpitalu Thiaroye bii, maanaam camp Thiaroye, hôpitalu Thiaroye bi. Mais hôpitalu Thiaroye boobu ci laa bëgg ñëw, ndax li tax ma bëgg ci ñëw, ndax faat bakkan ya dafa bari. Barke démb tout récemment rek, xale bu jigéen bu ñu wax Sala xaw ma fa la décédé wala gaañoo sax, moo gën a yëkkati kaa bi. Lan moo tax nag ñu war a taxaw ci hôpital Thiaroye boobu, mais rawatina yeneen hôpital yi lu mel ni Youssou Mbargane ak yeneen hôpital yi? Ndax jot nañ ñetti jigéen yoo xam ne kenn ku ne histoire bi mu raconté ci même hôpital boobu dafa différent. Ndax hôpital boobu li fa gën a yéeme mooy boo fa indee malade jigéen bu war a accoucher ku mën a doon, yow amuloo droit dugal ci hôpital bi lekk, yow amuloo droit dugg di xool sa malade. Man nag musuma gis loolu. Safara sax am na dugg visiter ginnaaw safara. Safara sax am na dugg nii visiter safara ginnaaw, parce que yow nitu àjjana nga, yow soo leen dem safara gi. Ndegem nekk hôpital Thiaroye kenn du fa dugg di fa seet sa malade wala di xool sa malade ban état de santé la toll. Mais loolu fan la am ci àdduna? Te ñoom lekk yi ñuy jox malade ca biir bokk takk lekk yi malade yi yittewoo. Loolu benn. Ñaar mooy gisuma ci àdduna benn loi bu tënk ne malade bi kenn amul droit dem fekk sa malade fi mu ne. Tubaab bi sax laa la wax, boo seddaa woon sax am nañ ay matukaay yu ñuy jël ba ay mbokkam mën di ko xool yi. Ndegam médecin bi mooy tiim ku amee virus préparé boppam, rawatu malade ki war a tiim ndeyam mbaa baayam bi nekk ci lalu hôpital. Boo indee lekk du dugg, loo fa jënd du dugg, da ngay xool sa malade doo xam ci lu mu nekk. Te malade yi ci biir nekk daanaka ña nga ci ay jafe-jafe yu tar, ndax kii indi na malaatam bàyyi ko fa muy wujjëm, xam nga aawo bu jël wujjëm yóbbu enterré, amul luñ ko jul ay macaroni, mais ana malade ak macaroni. Daanaka ñu bare bu ñu fa duggee, bu ñu génn seen mbokk yi dañuy mujj sax jaaxle, ñi dañuy fàttu, ñi duñ ci am leen di bëgg. Te loolu mu bari loolu nekk hôpital yi ramay rawatina boobu. Jigéen ñi nag di ko jooytu fu nekk, ndax ndaw si mujj ñëw, li tax mu jot ak histoire bi dafa indi fa malaadam, indi ko fu ñu ne ko doo fa dugg. Mu fexe ba gisanteeg ndaw si, ndaw si xamal ko ni démb dama daanu woon te mu ngi ëmb. Ndax ki fa dee nii, xale bi fa dee barki démb, ñu ngi naan ka dafa am doom parce que doom bi dafa décédé, mais affaire bi ci biir ni ñu ko xam ñu ko waxee jigéen ñi, loolu moo jotul woon génne, moo toj ci biiram. Biñ naan xale bi 25 fan la nekk coma hôpital Thiaroye bii laa wax. Li muy wax waa Thiaroye ñu may dégg, xam na ne bu baax barke démb li mu leen di wax. Xale boobu ñu ay mbokkam bu ñuy laaj ñu ne day nelaw, day nelaw, day nelaw ba à la fin ñu ne dee na. Ci xale bu ndaw boo xam ne 18 ans, 17 ans la am. Xale bi noonu la ñàkkee bakkanam, nelaw 25 fan la am. Malade dafa soxla mbokkam jege ko. Yow da ngay faj kay fajal rek, yow da ngay faj yor say garab fajal, mais am na heure boo xam malade bi foofu mu nekk ak mbokkam, doon sax kenn la. Malade bi am na lekk bu mu war a lekk moom, bu mu bëgg boo xam ne dara empêché pour mu lekk ko, mais ay mbokk ñoo ko mën togg. Yow hôpital mënoo koo togg. Lekk yi ñuy jox malade ci hôpital yi baaxul, assistance bi war malade ci hôpital yi baaxuñu, muy Thiaroye ak Dantec ak Principal yépp bokk yem. Assistance bi baaxul parce que employé yi ñu fa jël doyuñu ba tax ñuy secondé plus de 1000 malades. Nit ñi dañu sonn ci hôpital yi. Sénégal gii hôpital la nit ñi war a wax, dañ cee sonn.
Ay dee yoo xam ne ci hôpital doo xam lu ko waral. Indi sa yaay mu jékki-jékki ñu la dee na, ba pare di la jëndaloo ay garab te xam nañ dee na. Parce que kenn ki, benn femme bi nee na moom indi na fa doomam, doomu magam. Mais xale boobu moom jàpp na ne bi ñu koy wax xale bi, bi ñu ko koy wax naan ko xale bi dina ay garab ak yooyu, moom jàpp na ci xelam ne xale bi dafa dee, te effectivement dafa dee. Ni lay annoncé dee bi sax dafa ñàkk teggin ak ñàkk war. Hôpital Sénégal boo ci jël nag, boo ci jël yëpp noonu la lu mel. Boo yoree xaalis moom waxuma yow moom da ngay dee moom, da ngay pour fële. Même boo yoree xaalis sax say mbokk amuñu vigilant bu baax, taxawuñu dëgg dañ lay faat. Te loolu muy cas bu doy waar Sénégal. Hôpital Sénégal jafe na ko fi dugg génn wér. Réew moo xam ne yow, réew moo xam ne amul benn mesure bi ñu la ne hôpital sàngam bii Thiaroye la faatoo wala Pikine wala Yëmbal. Hôpital Yëmbal bi ñu ko tëjee ba léegi benn borom daraja mosu faa jaaxaan. Koo fi dégg dañ ne Europe la faatoo, mais kon xanaa ñun hôpital yi baaxul. Mais loolu gàcce la, gàcce gën a koo fort de, gàcce gën a rëy ci àdduna mooy loolu. Seen kilifa yi fu ñu faatoo ñu ne France. Xanaa yéen seen dëkk yi amuñu hôpital? Xanaa seen dëkk yi moom pavillon santé médecin la xaw ma la ay université. Xanaa foofu moom nit ñi fa jàng xamuñ dara? Xanaa xale yi suivre santé médecin xanaa xamuñ dara? Ana borom xam-xam yi ci réew mi, ana ñu? Man loolu moom dama koy poser question rek, ñi tontu ma ci commentaire yi, bu fekkee loolu mën nañ ma ci tontu. Man ni nañ ma dimbali tontu ma, maanaam ana nit ñi depuis indépendance ba léegi Sénégalais di jàng, ana borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci réew mi? Réew moom boo feebar da ngay dee, boo am xaalis da ngay dee. Réew moo xam ne pour ñu yenn malade yi dañ lay yalwaan pour yóbbu la Europe. Mais ana nit ñi, ana luñ jàng kon ñun? Ñun li may laaj mooy ñun ana luñ jàng? Man loolu dama koy laaj, man damay laaj man ana luñ jàng? Ñun ana luñ jàng ñun? Loolu dama koy poser question nit ñi Sénégalais yi, ana lan la réew mi jàng? Hôpital yoo xam da ngay dugg dee, hôpital yoo xam ne yow ñu ñu jël sax xamuñ dara. Man ni ñu jël sax ci hôpital yi sax xamuñu dara. Man loolu daf ma jaaxal. Nee nañ boo bëggee opérer say tuñ ak say bëñ ak say bët, yaa ngi dem Turquie, raxas say bëñ yaa ngi dem Maroc, traitement bu baax yaa ngi jëm France. Waaye ñun léegi ñun fii moom pour lan la? Man loolu laa bëgg laaj, maanaam fii nii ne nii pour lan la? Nanu bàyyi hôpital Thiaroye yi, nanu bàyyi nit ñi di dugg di xool seeni malade, nanu bàyyi nit ñi di jox seen lekk seeni malade, nanu bàyyi nit ñi di assister seeni malade. Ñëpp a ngi koy ñaaw, Thiaroye yi gépp ñëpp a ngi ñaaw lu ne condition hôpital bi doxee baaxul, parce que nee nañu amuñu satisfaction ci seeni malade. Nan ngay amee yaay ju feebar te doo ko gis? Loolu nan mën nekk ci àdduna? Yow da ngaa mën toppatoo yaay jàmbur yow. Fii kan moo fi mën a toppatoo yaayu jàmbur? Amul. Ndax ku ne xam ne malade ne muy mel bu feebaree, am na yoo xam ne boo dul mbokkoom partie yooyu doo ci àgg ak moom. Malade boo xam ne day ginnaaw kër, malade boo xam ne day wàccu, malade boo xam ne day lu lay def. Mais loolu ay mbokk moo ko mën nettoyer, du ko toppatoo. Mais yow mii nga ne ci hôpital bi mënuloo ko, ndax sa ngor àggul foofu, sa l'humanité àggul foofu. Fii boo wàññee médecins yi fi prêter serment bariwul, dañuy taq la rek, politique la ñuy duggee ci hôpital yëpp. Kenn prêter fi serment fii, médecins yu bari 90% prêter nañu serment. Da ngay ànd ak diw muy politique mu jël maire ba dugal la fenn ngay wër di wax, defoo dara. Ne si hôpital yi lu leen wax ko di wër di wax talax lu ñuy dee nii sa yoon nekku ci. Ndax ndaw si keneen ki moom dafa mbéj sax sage-femme bi comme mbéj, ndax sage-femme bi ki muy traité sax merde kooku sax du mbokkam, mais da ko assisté rek, loolu dafa fekkee loolu biir salle bi, mu coog moom ba mbéj ko fa dal ci kawam ne ko yow médecine nga. Te lii daanaka 1500 cas kii booy wax Sénégal cas yi doo ko xam. Junni milliards yi cas mu ci réew mi yoo xam ne bu ñu la ko waxee nga tudd Yàlla. Donc hôpital yi nañu dimbali nit ñi.
Te loolu jot na maire bu ne mu xool goxam hôpital yi nan lañ doxee. Kon rawatina hôpital Thiaroye, nanu xoolaat seen taxawaay. Nit ñaa ngi koy ñaawlu, moo tax ñu ñëw fii ne ma naa ci wax, naa ci àddu, moo tax ma di ci àddu. Taxawaayu hôpital ga ñaaw na lool, nañuy traité malade yi ñaaw na, nañuy bañee nit ñi dugg ci biir ñaaw na, bañee gis seen malade yi ñaaw na. Waaw, kon loolu yaakaar naa ne dara gënu koo leer. Waaw, yaakaar naa ni am nañ ci mbégte bu baax a baax. Jërë ngeen jëf bu wér.